أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki seetaan xadis du jour, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen xadis. Xadisu tey bi day wax ci sopp gi nu sopp gaaw a suul ku faatu, bañ a nekk di xaar lu yàgg. Waaye bu nit ki faatoo, lu nu gën a mën a gaaw ci jébbal ko boroomam moo gën, su amul benn ngànt. Seydina Omar nag daan na def mu nit ki faatoo mu xaar woy juram lu mu sori sori, dana ko xaar ba mu ñëw, ñu soog di ko waajal denc ko. Kon léeg-léeg am ngànt yuy tax ñu yéexe ngir denc ki faatu. Waaye yenent bi dafa digle ku faatu nañu gaaw jébbal ko boroomam, moo xam ku baax la wala ku safaanu la, ku mu ci rek nañu gaaw jébbal ko Yàlla. Hadis bi Abi Hurayra moo ko nettali, Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud ak Tirmidi ak Nasaay yëpp génne ko, Ibnu Maaja. Boo demee ci Sayul Buxaari hadis 1315 mi ngi ko fay indi, Muslim di ko indi hadis 9000 wala 944. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: asri'u bil janaza, gaaw leen ngeen robi seen néew yi. Fa in taku saalihatan fa xayrun tuqaddimuunaha ilay. Su fekkee ka ngeen faatule ku baax la woon, yéen a ngi gaaw di ko yóbbu mu dem gisi fayug lu baax lam doon def. Wa in taku siwa dalik fa sharrun tad'uunahu ala riqaabikum. Su fekkee nag ku daawul def lu baax la, la ngeen bàyyi seen kër yi musiba la, musiba ngeen bàyyi ci seeni loxo. Moo tax lu manti xew, mu baax ak mu safaanu, gaaw leen rek yóbbu. Su fekkee ku baax la woon daan def lu baax, mu gaaw dajeeg yërmande Yàlla ak njéggalam. Mais bu fekkee def katu safaan la, gaawe gi mooy mu gaaw jug ci sunuy loxo, ndax yenent bi nee na musiba la ñuy bàyyi suñu loxo buñ ko yéexee suul. Waaw, su ngànt amul daal, yenent bi lii la nu digal. Ngànt nag ngànt la, léeg-léeg am ku faatu, am yu gaar yoo xam ne mënuñoo gaaw, faaw ñu am lu nu xaar. Exemple, yenent bi faatu na altine, toute la journée suulu nu ko, mu fanaan bër set talaata suulu nu ko, ba guddik àllarba lañ ko soog di suul. Ngànta tax, ndax mënuñ koo dugal ci biir suuf te amuñu xalifa ku koy wuutu. Beneen bi, fan lañ ko war a suul dëppoo guñ ci, ndax xamuñu lu mu dénkaane woon lu wóor lu ñu mën a teg seen loxo fan lañ ko war a suul. Ba tax na faatu na, werante yi bari, kan moo war a doon xalifa, ba ñu dëppoo ci Seydina Abubakar moom mooy xalifa. Seydina Abubakar moo indi hadis bi ne kat déggoon naa yenent bi ne ku faatu dib yenent munuñ laa suul lu dul fa nga faatoo, kenn du la déplacé di la yóbbu fenn. Ci lañ dëppoo ci suul ko néeg yaa Aïcha, mooy fële ñu ko denc tey. Kon yéexe nañoo denc yenent bi, mais ngànt a taxoon. Kon mën nañoo yéex a denc ku faatu ngir ngànt, waaye bu dul benn ngànt, lu mu gën a gaaw a gën, lu mu gën a gaaw a gën. Ñaar rek mën a am: ku Yàlla nam ma fay wala ku mu nam ma duma. Su dee ku mu nam ma fay la, mu gaaw fekki payu Yàlla. Bu dee ku mu nam ma duma la, ngeen gaaw jébbal ko Yàlla te yéen ngeen débranché wu ca gaaw. Lu ko mooy rek téye ngeen ko Yàlla ne gaaw leen indi ko ma duma ko. Moo tax néew moom ñaar yooyu rek la: benn defkatu lu baax la wala defkatu safaan. Defkatu safaan gaawee gee yóbbu mooy gaaw ko yóbbu ci njéggalu Yàlla ak yërmandeem. Defkatu safaan yéexe gee yóbbu mooy yéexe ga yéen a ngi bàyyi seen loxo musiba. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mbokk yi, xadis bi ci loolu la doon wax, ci xemem loo gi nu xemem loo gaaw a yóbbu ki nga xam ne moom moo faatu, gaaw koo jébbal boroomam. Waaw, gaaw ko jébbal boroomam. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadis, incha allahu taala, wasalaam.